Wax ak yow.
Lamine, déglu rek, Lamine, déglul.
Ada, dama bëgg booy wax ak man nga wàcce sa baat te nga dal. Yaa ngi dégg? Dama bëgg booy wax ak man.
Da ngaa yëb de gaynde.
Déglu ma expliqué la eh.
Da ngaa yëb Loolu musta yëb ci àdduna.
Déglu ma. Dama ne la.
Te balaa nga koy xam la kat di nga xam ne sama mag nga de, jox naa la cër de, mais si biir géew bi lu fay neex yëpp man maa koy def bu soobee suñu borom.
Jàkkaarloo kii xool ko.
Moo pusal tuuti.
La kat laa wax, luy neex si biir géew yëpp man maa koy def. Di nga xam ne xale bi dafa màgg def jar.
Mën nga toog.
Yee la kat luy neex si biir géew bi yëpp man maa koy def si kàttanu suñu borom. Bu ñu xeexee laa xeex ma duma la, boo bëree ma jàpp la, fooyee la, daan la bu soobee suñu borom.
Tontu ko.
Booy, xamal ki ngay waxal, maa ngi la ko wax sànq ba léegi, man du ma som morom, du ma som morom.
Damay làmb sa waay nga ne morom yow instant bi nga jëlee avance la morom jeex. Xanaa déggoo lu baax. Côte d'Ivoire li laa defoon Côte d'Ivoire ñëw ëttal la nga daw, yow tapet nga abune prix dëggalal sa bopp sa waay.
Lamiñ bu rëy bi dama bëgg a téye sa lamiñ bu rëy bi ngay waxal laa la wax.
Abune prix nga.